Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ginnaaw ba nga xamee ni ñaanal nañ Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu matal ko. Ñi ngi nuyu sunu waajur di sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ni ñoo bokk jotaay bu tedd bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi di guddi gi jëkk ci ginnaaw ba nga xamee ni bëccëgu safar jàll na. Kon nag am ngeen tawfeex ju yaatu ci ba ngeen amee jotaay bi bokk kook Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, nga xam ni man li tax ma bawoo sama kër bàyyi fa ay gan ñëw fii, xam naa ni ku fekke jotaay bi li ngay dàkk, li nga doon dàkk ci bis bi lépp danga ko am, te it danga dajeek ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ndax moom foo ko làmbu wet goo ko jaare doo gis lenn, doo gis dara, doo déggit lenn lu dul Sëriñ Tuubaa. Daa sey jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa, ni ko sëñ Bay Jaxate waxe woon: murit dëgg seeyal ci sab sang yow, ndegam bëgg nga sab sang xëy fab la naan. Ku seeyul ba jee tàkk sag caf ka des, ku sag caf ka des tuuti doo neexa naan. Ku seeyul da diw doj te nit nag du dof ba jug jàpp aw doj di yëngal di naan. Moom nag dafa seey ba jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa. Boo ko doon nax ci sëriñ bi da koy xam bàyyi la ci biir, ndax jaral na ko ko. Kon li ko Sëriñ Tuubaa jaral moo tax ñun itam mu jaral ñu nu bawoo fañ bawoo ñëw toog fii ngir jëfe ndigalam, ndax xam nañ ni ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ciy ñeel, ndax rawatina nag bis bu tedd bii di bisu màggal gi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen xaritam yi ak soppeem yi ak taalibeem yi ñëpp rek, te di leen ñaanal ci guddi gi suñ boroom def ngeen fekk ko at yu baree bari ci barkeem ak ci barkeb borom bis bi. Bu loolu jàllee nag, sëñ bi dañoo jox ndigal ngir ñu yëkkati fi ay kàddu rek mu jëm ci daanaka moom sax foo gisee ab jotaayam la ñuy waxtaani jërul laaj, mooy Sëñ Tuubaa rek. Kon moomam bis bi. Kon nag ñu waxtaan ci tuuti rek. Ku ne xam na ni suñu borom dafa wax ci alxuraan ni: wala xadd makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiha maayisa xalilan maa tashkurun. Nee na maa leen defalal tamkiin ci kaw suuf si, maa leen dëgëral ci kaw suuf si. Xam nga suuf li fi ne bari na. Yàlla sàkkoon na ay jinne nekkoon fi, ay rab nekkoon fi, ay malaayika sax nekkoon nañ fi. Ndax boo xoolee Aadama ba ko suñ borom joxee ndigal ngir mu sujjoot, boobu ay malaayika ñoo fi nekkoon. Ginnaaw ba ay jinne nekkaat nañ fi at yu baree bari, waaye Yàlla suñ borom xam na ni du seenub cër. Doomu aadama mi nga xam ne nag Yàlla defal na ko fi tawféex, nee na maa leen wala xadd makkannaakum fil ard, maa leen defal tamkiin ci kaw suuf si. Gis ngeen biig liñ fi rey ci ay nag ni mu baree, xel dong buñ ko royoon wenn nag kenn du ko rey. Maanaam xel képp buñ ko amoon, seen doole ak seen kartan, ku ne xam na ni danañ lott lool ci rey leen. Te liñ fi roy ci ay nag biig ay junni junni nag la. Yàlla xel moo mënu defal ak tawféex ji moo waral ñu mën a jekku lépp, dégg nga, di fi mën a suuf si ñu wëlbati ko, ndox mi ñu def ay transport ci biir, di war ay avion, lu ne suuf si Yàlla tàggatal nañu ko ba luñ ci soob rek ñu def ko, te loolu tawféex la. Yàlla nag ne defal ñu yónni, yebalal ñu ay yonente ñu ñuy wan lii dëgg ak lu dul dëgg. Xewal yu bari, nee na xewal yooyu yëpp defal naa leen ko, waaye Taxut ngeen jot cant ga, xalilam maa taskuroon, teewut lu néew ngeen di sant. Sëriñ bi nag Yàlla da ko defal tawfeex ci mu dégg loolu, xam loolu, ba tax na moom boo doon wër mboolem li Yàlla bind lépp, li ñuy wax al i'tiraaf, reconnaître ci ku la defal xéewal wala ki la sàkk bind la, li ko ci moom képp la ko Yàlla defal, ndax moo xam li tax suñ borom sàkk ko. Moo tax liñ naan cant moom moo ko def ci dëgg-dëgg nag, ndax ku ne xam na ni dundam gépp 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 sant Yàlla la. Waxoon na ni soxeltu bi sukri an tazakkuri maa xat jara bayni wa baynal askari. Nee na sant Yàlla day daf ma doy sëkk soxla, doy na ma soxla ba tëlatuma dara dara. La doxoon sama digg ak tubaab yi sax fat armée yama Yàlla booleeloon ñuy nooni jamonoom, nga xam ne teg nañ ma natt fu ne. Sëriñ bi nettali na ko lu baree bari, natt yi baxal ay cin, jël nañ ay cin baxal tàngal ko bam kii ñu dugal ko ca, boole ko ay gaynde ca Gabon. Gis ngeen lam fa daj. Booy yër Jasaawu Sakoor nee na am na ci yoo xam ni duma ko tudd ngir tegginu sama digg sama borom. Yooyu yëpp nee na fàtte naa ko ngir sant gi may sant Yàlla sama borom. Te mooy cant gi ñu nekk, mooy 18 fan ci weeru safar ci atum nga xam ni bi muy génn di tukki boobaak léegi 1313 la woon ci gàddaay gi. Boobaak léegi yàgg na lool. Nga xam ni li ko suñ borom defal, mbindeef yépp teg nañ ci seen bët, ñëpp gis nañ ko. Waaye moom itam cant gi mu sant suñu borom, nit mësu koo sant, mbindeef mësu koo sant. Te boo delloo ci ay mbindam bari na fa mu ko wax. Am na faneen fu mu waxee ni an saytani bi sukri fii turaabi tazakkuri dafina fi ixtiraabi. Nee na maanaam sant gi ma lay sant ci sama dëkk bii di Touba, mooy sama suuf si, cant gi ma la fi sant tax na ma fàtte lañ ma tegoon ca tukki ba. Ni ma ko fàttee nag dafa mel ni néew buñ suul. Alhamdulillah xaqil mubiin. Nee na lañ ci la nit koy dégg loola ngërëmul Yàlla la. Moo tax yow miy toog di jàng di dégg kiy jàng xasida, lépp ngërëmul Yàlla la, moom la feesa del. Ndax nee na max naa yépp ngërëmul Yàlla la. Moo tax xasida yi yemut ak lenn. Ba tey ba ca mujj mooy nee na mboolem xam-xam yi jiitu woon Yàlla dajale na ko def ko ci sama mbind mi. Mboolem maanaam daraja yi jiitu woon, nee na suñ borom dajale na ko def ko ci sama mbind mi. Sama dënn it suñ borom moo ci la denc xam-xam bu am njariñ ak xam-xam boo xam ne nar naa jariñ mbindeef. Wajxal fuaadi xasinatul xulum an naafihaati innakal muxtil alim. Kon juróom yooyu bu dajee suñ borom dana def ci moom lu nekkul ci kenn. Moo tax mu wax ni mu tënk ko ni liñ ma jamiha ma tafarraqa lada xatti minal xayri wa safil xalada. Mboolem la daj la tasaaroo woon ci aw yiw ca gaa yu baax ya, nee na suñ borom daje na lépp defal ma ko ci sama mbind mi. Sintu lakkal xasaidal maskura wala tazaalu abadan maskura. Moo tax nag maa ngi bind ay xasiida yoo xam ne xasiida cant la di la ko joor, te nee na loolu du deñ ba faw. Kon nag day mel ni xasiida yi ngeen doon jàng ci guddi gii, diirub li ngeen koy jàng, malaayika yaa ngi woon ci seen biir, Seexul Xadim mi ngi woon ci suñ biir, yonente bi mi ngi ci suñ biir, saxaaba yi mi ngi ci suñ biir, ndax xasiida yi moo toll noonu. Rawatina nag bis bii, sëriñ bii nekk ci suñ biir it waxtu wu nekk day jàngale ci Sëñ Tuubaa, bëgg nit ñi xam Sëñ Tuubaa, muy yeete ci Sëñ Tuubaa, bëgg nit ñi bëgg nit ñi xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Ndax tey jii Yàlla xam na ni réew mi balaa ñoo mën a jariñu dëgg-dëgg dañuy jàpp Sëñ Tuubaa. Amul lenn lenn lu mën a développer réew mi lu dul Sëñ Tuubaa. Laneen lu waay mën a jàpp ni mën naa jàpp Sëñ Tuubaa ba loola jariñ ko, dana ko rëccu. Sëñ Tuubaa rek ngay jàpp du doo ko mës a rëccu. Waaw, gis nañ ñu jàpp lu baree bari, waaye bu ñu demee ba ci biir rek dañuy xam ni ndekete ci ay nax rek lañ nekkoon. Waaye Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne lu mu bind rek tey boo xëyee suba da nga ca teg sa bët, wala boo fi yàggee da nga gis lépp. Te mag ñam àndaloon yaakaar naa ni kenn ku ci nekk wane na ci exemple.
Fii ñu bari ñu fi toog, seeni maam Sëñ Tuubaa ko defaroon. Te xam nga, te loolu maanaam poñu xeetum àdduna mii laa bëgg a wax ni nga xam ni moo tax nit ñi topp àddina ba bëgg a bàyyi Sëñ Tuubaa, maanaam dëddu dara, maanaam dafa taxutoon a jug mag ña. Li leen taxoon a jug dëgg-dëgg mooy ay valeur ak jikko ak jàngale kan mooy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Abdu ak ngërëmul Yàlla, waaw, ak ngërëmul Yàlla. Te Sëñ Abdu mii loolu mooy li ko teree nelaw. Bu ngeen gisee muy sonn waxtu wu ne, mooy dafa bëgg nit ñi jariñu ci Sëñ Tuubaa, te nit ñi dëgër bopp. Sëñ Bay Jaxate dañ nit ñi ma gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, looy man di def yow dee ko defe ngir Yàlla daal. Nee na wax naa ba sonn, waaye nit ñi duñ ma dañ daa mel ne dañoo xamut. Sëñ Abdu loolu moo ko dal, maanaam da nga koy yërëm waxtu wu ne mi ngi jël yitteem ji di ko sonn ci nit ñi, waaye nit ñi dëgër bopp rek, kenn xamut lu mu doon. Waaye nag dañuy rafet njort xam ni li fi yëg ñu mel nii ñu ngi fi, yoonu Sëñ Tuubaa yu jàmm rek moo fi am. Ndax wóor na ni ma bu sëñ bi ñëwaatoon du soppi ab jotaayam ci wax, ci jëf, ci lépp. Ndax fépp fu am murit nekk ci àdduna bi tey, yaa ngi yëg njariñam muy agsi ci yow, ndax mi ngi wax luy jariñ mbindeef yi, di leen ko digal, di waxtu wu ne mi ngi jéem kimtalaay kartanam ba fa kartanam yam. Nga xam ni da ngay xam ne suñ borom moo nëmmul àdduna jag, waaye Yàlla bu nammoon àdduna jag, nit ñi dañ lay déglu, xam li nga bëgg, ñu di ko def. Ndax man am naa yaqin ci ni maanaam loo bëgg Sëñ Tuubaa def ko, awma ci lu may nattable. Ndax bëgg mooy jumtukaay bi gën a gaaw ci diggante nit ak nit. Fi mu ne nii li Sëñ Abdu Lahat waxoon, nee na aw fas sax boo ko bëggee mu dal di lay moom. Boo gisee nit bëgg nit lu ne mu koy di ko yanu, di ko yët, loola yow yaa koy yërëm, waaye moom du ko yëg sax. Nit dana bëgg fii jigéen, di jaay ay otoom ak di jaay këram, lu ne mu di ko defal, nit ñi du ko ci yërëm, waaye fekk bëgg gi mu ko bëgg rek a tax. Léegi nag bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moom mii may na ko ci Sëñ Tuubaa loo xam ne may na ko cër boo xam ne ci Sëñ Tuubaa lu mu bëgg Sëñ Tuubaa def ko. Nit dana jug di dem ci ay maama nag, dugg fu ne di wëndeelu, di bëgg rey boppam, waaye Sëñ Tuubaa lu jege la. Xoolal koo xam ni yëm maanaam kennal na Sëñ Tuubaa, yëmalewut Sëñ Tuubaa ak dara, jege na ko lool ba noppi dana ko liggéeyal, nga topp ko. Boo ko defee li nga bëgg Sëñ Tuubaa danga ko am. Ndax Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi muy dëkkam bi ak njabootam gi ak dongaam yi ak li taxoon mu sos Tuubaa muy jàng ak jàngale, yooyu yëpp da caa doon jëwriñ joo xam ni yaakaar naa ni kenn fekk ko ca ci taxawaay yi muy taxaw. Ma xam ko nag lu ëpp 20 at, nga xam ni wax maanaam na nga ko xamee woon, maanaam la ma ko xamee woon ci 2012 wala 2003, la ma ko xamee woon ba léegi nii ca nga koy fekk. Ndax nit ñu bari danañ nab nabi ba àdduna soppi ko rek ñu nekk ca leneen, doo leen déggat, doo leen gisati. Waaye la ma ko xamee woon, boo ñëwee, man de fekkewuma jamonoy sëñ bi, waaye la ma daa dégg ñu ni moom la daan wax di ko def, boo ñëwee ci jotaayam ba ni nga koy wane ginnaaw, loolu lay wax di ko def. Yàlla rek a tax ma di ko seere. Kon nag jamono ji nañ gën a góorgóorlu bu baax, rawatina génération bi nga xam ni ci ay réseaux sociaux la ñu nekk, di am ay kilifa yu bees ci réseaux sociaux, di ci takk soxna, dégg nga, xamuñ li xew. Gone yu bari dañoo réer, ndax lu baax nag lañ ci jublu, waaye nit du gàggante ko ci mbedd. Réseaux sociaux, képp koo xam ni ca ngay jàppe ab sëriñ, doo def loo dégg gëm ko. Ndax jamono ji dafa toll foo xam ni lu ne nit a nga koy def ngir am dara. Boo demee ci réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ne ay docteur lañ ca yu mag a mag te xamuñ dara. Boo ca demee, am na ci ñoo xam ni ay milliardaire lañ ci Facebook bi, nga jàpp nit ñi duñ jeexal dara, te bis boo demee seen néeg bu tawee day senn. Dégg nga, am na ci ñoo xam ni dañuy jël diw sax seen tur dañ koy sensé, génn seen famille, bokk ci beneen famille ngir rëbb dara, ngir bëgg dara. Kon réseaux sociaux yi la muy wane dara du ca dëgg. Waaw, la cay dëgg nag mooy ka nga xam Mu wóor la nga xam ni kii xam nga ko, mu doy la, lam la cay wan dëgg la. Waaye koo ci xamut, xamoo mooy kan, ay këppatal la rek, dañ lay xëcc di la rëbb ba nax la. Moom mii nag da ciy def liggéey bu am solo, ndax lépp loo xam ne gis na ko luy gàkkal deru yoon wi ak loo xam ne day tilimal yoon wi, fa saasa dana ko dindi ci aw làmmiñam bu ko mënee, wala mu naqarlu ko ci ab xolam, wala mu naqarlu ko ci aw làmmiñam ba néeg ba ñëpp dégg ko, wala mu solu dàllam dem dindi ko. Loolu moo tax maa ngi dénk ñi nga xam ni dañuy nekk ci internet bi, moo xam ci TikTok bi wala Facebook bi ak fu mu mën a doon rek, maa ngi leen di dénk ñu di ko bàyyi xel, di ko déglu, ndax dëgër bopp rek lañ def, waaye waxtu wu ne mi ngi leen di wax ni ñu war a comporté woo, wax leen ni ñu war a mel. Kon sëñ bi, bàyyiwoo njaboot gi, responsable bi nga xam ne Sëñ Tuubaa gàll na ko ci sa kaw, ñun ñi ngi seere ni la la ci war lépp yaa ngi koy def, ndax waxtu wu ne yaa ngi wax ak nun, doo tàggoog nun benn yoon. Ci guddig màggal lañ ne lii ñu ne ci màggal gi la. Xam nga nit ku kenn wajaa rajulun min aqsal madinati yasa xaali yaa qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yasalukum ajran. Xam nga ku jóge fële di leeral nit ku baax ngir nuñ mën a jariñoo ca moom, loolu dafa bokk ci màggal gi. Su ngeen gisee may insister di leeral Sëñ Tuubaa, bu ñu nee diw baax na, danaan ba bokk yaa ko wax, diw dafa bari xam-xam mbaa ña xama ko wax, diw dafa am alal mbaa ña borom alal yaa ko wax. Man mbokk laa muy seere lu ma xam nag te wóor ma. Te tey jii man bëgguma lu dul Sëñ Tuubaa. Tey bu ma faatu woon, leen dong laa bëgg ñu seeral ma ko, ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Bëgguma dara, wóor na Sëñ Tuubaa, lépp am naa ko, ñekkuma dara. Kon nag damay bëgg nit ñi di jéem a mën a jariñu ci sëriñ bi ci jamono jii, rawatina ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, nañuy roy ci ñoom bañ a mujj puso bi mu réer. Buñ topp àdduna ba fàtte ñun ñooy ñan. Am nañ ay kilifa yoo xam ne fekk nañ fa mag ña, liggéeyal nañ mag ña, xam nañ fa mag ña tegoon seen tànk. Kon nag ñëkkuñ ay royuwaay. Ñoom ñii dañoo ànd ak doomi Sëñ Tuubaa ya bañ jaarale leen fañ leen war a jaar. Kon nag nañ xam ni yëf yi mi ngi fi, mi ngi fi. Waaye bu fekkee dañoo yàkkamti àddina ba tax ñu fàtte lañ doon, su boobaa dañuy perte rek, ndax ñoom liñ am ci Sëñ Tuubaa, liñ làq ci Sëñ Tuubaa, làq nañ ko ba noppi. Kon nag ñun buñ mujjee puso bu mu réer, nañuy xool ci ñoom, di roy ci ñoom, ba noppi wagar leen, fonk leen, teg leen fañ leen war a teg, doon seeni Baay Faal. Buñ nangu kenn koo xam ni da ngay ñëw bëgg koo yàq, ndax bari na koo xam ni ma ngay ma la ko naqari ci sëñ bi, la ko naqari mooy daa bëggoon a mel ni njabootuk sëñ bi, wala mu bëgg a mel ni sëñ bi, melul na ñoonu. Loolu da koy naqari, te loolu Sëñ Tuubaa nee na ci wajal ngay daq xuloobu man lam yuhibbuuni ala wajal wala yulaaxuuna maaraamu walal baaba. Nee na ku koo xam ni ni ko Yàlla def neexu la, nee na sa xol bi du jug ci takk di metti, te it li ngay bëgg du mës a am.
Wajal mooy stress.
Mooy stress, waaw. Kon mboolem ñi stress nañ xam ni li leen ko teg mooy bañ giñ bañ Sëñ Tuubaa wala soxar giñ ko soxare. Loolu lu mat a moytu la. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax. Bisu màggal gii bis la boo xam ni murit bu fi teew, maanaam boo faatu rek moo la te dem àjjana. Barke Sëñ Tuubaa, màgg bis fii Tuubaa gi ko fi teew booy faatu di dem àjjana. Kon loolu ku ko Sëñ Tuubaa defal, da ngay gën a góorgóorlu xam li nga am. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, ba mbooleem lim yéene lépp mu matal ko ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.